Asalaamaaleykum rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe, ñu ngi leen di ziar, di leen jaajëfal, di leen ñaanal, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Di ziare Sëriñ Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, xalif général kulu murid, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi tam ànd ak wér. Waaye noonu la ñuy nuyoo di ziare Sëriñ Amdi Fall Mudu Mbenda, xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina. Di ziare bu baax a baax Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, ñu gën koo xam ci Sëriñ Cheikh Daaru Fall sama wasila. Sëriñ Cheikh Daaru Fall, xalifa Sëriñ Massamba Fall borom ngàcc, ñoo ngi ñaan suñu borom mu yàggal ko fii tam ànd ak wér. Noonu la ñuy siyaaree Serigne Cheikh Ndigal Fall, xalifa Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Tey diggante bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane, sunu mbokk yi doon ñu ko laaj ci sunu vidéo bee weesu, muy Baye Góor sëñ Massamba, Baye Góor sëñ Cheikh Ndigal. Mu nekk guddi ci biir lëndëm, nekk lëndëm ci biir guddi. Li ma ko bëgg a leerale mooy soo nee Baye Góor, dafa am Baye Góor moo xam ne damay wax ne ci waa Ngàcc Fall, bu dee ñoom lay waxal, dama naan dafa demoon waaye dafa dellusiwaat. Ndax waxtaanu ñaar lay doon, benn pàcc bi day ñëw ci ëttu sëñ Massamba borom Ngàcc, waaye benn pàcc bi day ñëw ci ëttu sëriñ Cheikh Fall Baye Góor. Ci biir ëttu sëñ Cheikh Fall Baye Góor mooy dellusiwaat ci ëttu sëñ Massamba borom Ngàcc. Waaye nag lépp fan lay mujj? Mooy ci sëriñ Cheikh Ndigal Fall. Kon sëñ Cheikh Ndigal après plafond la boo xam ne day yéeg ci biir waxtaan wi ni waxtaan ci sëñ Cheikh Fall Baye Góor mi nga xam ne mooy borom daara ji. Bismillaahi rahmaani rahiim. Kon mu mel ne tey bu ñu nee Serigne Cheikh Fall Baye Góor, magu sëñ Massamba Fall borom Ngàcc, waaye doonoon waajuram, maanaam taxaw woon taxawaayu bàyyi ci moom. Ndax danoo wax ne bu fi sa baay newut, sa taawu baay mooy sa baay. Bi sëriñ Massamba Fall mujjee gis sëriñ Modou Moustapha Fall ci 1950, bi sëriñ Cheikh Fall Baye Góor mujjee gis waajuram wu tedd wa sëñ Modou Moustapha Fall ci 1950, ndax sëriñ Massamba Fall ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor ñoo bokk sëriñ Modou Moustapha Fall. Kon bi sëriñ Modou Moustapha Fall wàccee liggéey, sëriñ Massamba Fall gisatut sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Cheikh Fall Baye Góor la gis. Mu ne ko dann, waaye sëñ Cheikh Fall dannoo ko. Ñu ànd 1950 ba 1981, 80, 81, bi Serigne Cheikh Fall wàccee borom Ngàcc ngir mu installé ay bagaasam ci Ngàcc Fall. Sëñ Massamba jël taawam tudde ko sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Sëñ Cheikh Fall Baye Góor Sëñ Masamba tudde ko taawam, jëlaat taawam boobee mu tudde sëñ Cheikh Fall Baye Góor, jox ko sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Bi Yàlla dogalee taawam boobee di sëñ Cheikh Fall Baye Góor nekk ak sëñ Cheikh Fall ba sëñ Cheikh Fall Baye Góor làqu 1984. Sëñ Cheikh Fall Baye Góor moomee di doomi sëriñ Masamba Fall, sëñ Masamba jëlaat ko jox ko sëñ Cheikh Ndigal Fall, mu war fa àggale ab liggéeyam. Waaye li gën a yéeme nag mooy ñoom ñaar ñoo ñee ñooy kan? Mooy sëriñ Masamba Fall borom ngàcc ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Li tax ma ne ñooy kan mooy sëriñ Cheikh Fall Baye Góor moo doonoon jëwri ni sëñ Masamba, ñu bokk baay. Waaye sëñ Masamba fexe na ba jël doomam tudde ko sëñ Cheikh Fall Baye Góor, jox ko sëñ Cheikh Ndigal.
Jaaxal na sunum réew, del si sunum réew Mbàkke moo demoon géej Bamba moom moo ñibbisee.
Léegi sëriñ Cheikh Fall Baye Góor moom sëñ Masamba, bi ko sëriñ Masamba joxee sëñ Cheikh Fall Baye Góor ba sëñ Cheikh Fall Baye Góor jóge fi, mu jox ko sëñ Cheikh Ndigal, daal di koy jébbal sëñ Cheikh Ndigal, mu nekk taalibeb sëñ Cheikh Ndigal. Te boobu sëñ Cheikh Daaru Fall ma nga ca daara ju ñuy wax Daaru Fall ca boore Gosaas. Waaye sëriñ Masamba jox ko sëñ Cheikh Ndigal muy ab sëriñam. Léegi li ma bëggandi mooy ndeke ñoom ñaar bis dinañ dem ba ñoom ñaar ñu jóge fi, ndax bàyyib góor la woon sëñ Masamba, waaye ndeke ñoom fexe nañ ba bàyyiwaat fi borom ndigal ak bàyyib góor. Léegi sëriñ Cheikh Fall bàyyib góor moom sëñ Masamba Fall mooy xalifab sëñ Bàcc Fall borom ngàcc. Wàññeeku sëriñ Cheikh Ndigal Fall di sëriñam, di magam. Te sëñ Masamba Fall, sëriñ Cheikh Fall Baye góor moo doon sëriñam di magam. Boo xam ne moom laa bëgg a waxtaane muy dimension bu sew, waaye ñi may waxal muy waa Ngàcc xam nañ, ñi may waxal muy waa kër sëñ Cheikh Fall Baye góor xam nañ. Sëriñ Masamba Fall bàyyi fi taawam sëñ Cheikh Fall Baye góor, sëriñ Cheikh Ndigal Fall di sëriñam. Kon sëriñ Cheikh Ndigal Fall moomee mooy kan? Nga xool kon sëriñ Cheikh Ndigal ni mu doone magi sëriñ Cheikh Daaru Fall ba pare di sëriñam. Sëriñ Cheikh Fall Baye góor doonoon magi sëriñ Masamba di jëwrinam. Kon loolee moo dellusiwaat, dara jógu fi gaañ, dara jógu fi laa wax. Sëriñ Masamba moom moo doon bàyyi góor te gaañi xamuñu woon, mu dellusiwaat nag di bàyyi góor Fall mii daaro. Sëriñ Cheikh Ndigal moom mooy sëriñ Cheikh Fall Baye góor. Ñuy wanaat gaañi ne kon sëñ Cheikh Fall Baye góor mooy sëñ Cheikh Ndigal, sëriñ Cheikh Fall daaru mii mooy sëñ Cheikh Fall Baye góor di sëriñ Masamba Fall dellusiwaat àndaat ak magam, ndax mag ak rakk ñoo àndoon, tey mag ak rakk ñoo ànd. Te sëriñ Masamba li mu wane woon kër sëñ Cheikh Fall Baye góor mooy xidma, laxasaayu xidma, ëhlu xidma, moom la wane woon kër sëñ Cheikh Fall Baye góor. Dimension boobee sëriñ Cheikh Daaru Fall bi mu ñëwee moom la wane ci sëriñ Cheikh Ndigal mii tey, ndax sëñ Cheikh Ndigal mooy sëñ Cheikh Fall Baye góor, sëñ Cheikh Fall Baye góor mooy borom ngàcc, borom ngàcc moo nekkaat sëñ Cheikh Fall Baye góor moo àndaat ak sëñ Cheikh Ndigal. Te xam ngeen ñaari jëmm yooyee mu doon sëñ Cheikh Fall Baye góor ak sëñ Masamba nanu ànde woon ba nga xam ne sëñ Masamba joxoon na sëñ Cheikh Ndigal cër boo xam ne da koo bëggoon a jàppe mag, te moom bàyyi sëñ Cheikh Ndigal la, bëgg koo jàppe kilifa ndax bàyyi sëñ Cheikh Ndigal la, waaye sëñ Cheikh Ndigal ne doo ma gën a gore bàyyi.
Ba buñ ma saa dajee war a nuyoo, sëñ Massamba Fall bëgg àgg suuf, sëñ Cheikh Ndigal day taxaw ne ko kon bàyyi damay wàññeeku, damay wàññeeku bàyyi. Nga xam ne sëñ Cheikh Ndigal moo teggil sëñ Massamba li sëñ Massamba bëggoon a doxale ci wàllu taalibe ci moom. Mu ne ko déedéet, yaag saa baay la woon, la nga fa war a def lépp def nga ko, man ak yow la ngay saa baay, kon bàyyi li ma war a def ma koy def. Di ko sukkal, di ko raamal, di ko jox ay addiyee. Ba ku ne xam na ne màggal gi nga xam ne nii moom la sëñ Massamba mujj a màggal, màggal googee sëriñ Cheikh Ndigal Fall moo ko jox oto bu bees tàq. Oto boobee la sëriñ Massamba yor ba ni fi bàyyi ko. Oto boobee sëriñ Cheikh Ndigal jëndaloon sëñ Massamba ci màggal gi mujj a màggal, oto boobee moom la yor ba ni mu fi jógee. Moom la sëriñ Massamba doon yor guddi ak bëccëg, moo doon oto personnel am. Sëñ Cheikh Ndigal Fall moo ko jëndal. Bokkut ak àddiyee ji mu ko daan jox, bokkut ak ni mu ko daan nemmeekoo, bokkut ak ni nga xam ne noonu la daan doxalee moom ci wàllu biir, loo xam ne ump na jaam yàlla yi, ñoom ñaar la, kenn du ko xam. Sëñ Cheikh Ndigal Fall di gor, di jàmbaar, lim seq ak magam ja, lim seq ak baayam ja sëriñ Cheikh Jëmb Fall, njëkk koo jox daamar, mujj jox daamar sëriñ Massamba. Làmb tuul xam na fi mu jëm, naaru yaa roqee dundal te wér. Ma jël siwaat sëñ Cheikh Daaro, sama général nag laay wax, góomu ko dul sëñ Cheikh Daaro ibnu sëñ Massamba. Waaye sëñ Cheikh Daaro mooy sëñ Cheikh Fall Baye góor, jël si di sëriñ Massamba, ñëw di sëriñ Cheikh Ndigal. Sëñ Cheikh Ndigal demaat jaar ci sëñ Cheikh Fall Baye góor, waaye sëriñ Cheikh Ndigal di Seera Fall. Ci dimension nag lay waxtaan, na ma gaañi dégg. Dafa am sama benn mbokk taalibe bu ne ma Matar, mu ne ko, ma ne ko Fall, mu ne ma barki démb dafa am sama xarit bu ne ma damaa bëgg ñu dem. Benn mbokk taalibe bu ne ma Matar, ma ne ko Fall, mu ne ma sama mag damaa woo ne ma kañ la ñuy dem Kédougou, ndax moom ak magam dañoo nekkoon Kédougou, nekk ca gasum or ba ay jamono. Barki démb nag magam boobu di ko woo, di ko tooñ naan ko yow kañ la ñuy dellu Kédougou. Rakk ji ne ko Kédougou de su ma fa dematee Seera Fall moom fa yóbbu. Teguñu ci bis bu delsi mu am mission dem fekki sëriñ Cheikh Ndigal Kédougou. Ba mu demee dafa maa woo téléphone xaacu ne ma Cheikh, sëñ Cheikh Ndigal mooy Seera Fall, ndax man dama ne woon Kédougou du ma fa dellu mukk te Seera Fall yóbbuwuma fa, Seera Fall la ma fa yóbbu. Bi ma ko waxee bi bis bi delsi, bi ma ko waxee bi ma demee Kédougou matut bis bu delsi te sëñ Cheikh Ndigal moom ma fa yóbbu, te moom la ko fa yóbbu xamu ko, te musta gis sëñ Cheikh Ndigal, du ko daan dégg. Jaar na ci man ay yooni yooni audience yu bari ngir bëgg a gis sëñ Cheikh Ndigal. Ma ne ko dama bëgg sëñ bi am temps ma présenté la ak moom temps bu yàgg, mu am temps bu yàgg ngir présenté la sëñ Cheikh Ndigal. Benn bis la ma woo ne ma Matar, ma ne ko Fall, mu ne ma man damaa am benn mbokk taalibe, ndekete moom sama maam la wala sama mbokk la, xawma ko woon. Tey laa dem benn màggal waxtaan ak moom ñu gindeeku, mu may xamal ne ma dafa war a dem Kédougou, te man maa ngi bëggoon a gis sëriñ bi, nan laay def? Ma ne ko demal mission la, yàgg ngaa bëgg a ñëw Touba, mu yóbbu la ci sëñ Cheikh Ndigal, waaye sëriñ bi moom mooy programme bi daa jotagutoon, te sëriñ Cheikh Ndigal dalay xamal ne moom day xidma. Mu dem fekk ko Kédougou, woon ma ne ma Matar, dama ne woon su may demati Kédougou Seera Fall ma fay yóbbu, bis bi del seegul ma dem fekk sëñ Cheikh Ndigal Kédougou, daal di seey moom ci sëñ Cheikh Ndigal ci ak Seera Fallam. Gaa ñi su ma doon laaj kan mooy sëñ Cheikh Ndigal, ñu néew ñoo may tontu. Man Matar su ma doon laaj kan mooy sëñ Cheikh Ndigal ci sama dimension man, ñu néew may tontu. Waaye su ma dellusi woon di laaj kan mooy sëñ Bàcc Fall borom ngàcc, kan moo may tontu? Question mi ngi noonu encore. Ma dikkaat ci sama général sëriñ Cheikh Darou Fall, moom laa gëm, mooy sama sëriñ. Sëriñ Cheikh Darou Fall ci moom laa jokk, ndax gisatuma way juróom, ndax man sëñ Massamba Fall laa gëm, moom laa xam, mooy sama sëriñ. Borom ngàcc laa zan ba borom sëñ Cheikh Fall nee na ku ma indil ay wax ma indil la këyit, ku ma indil këyit ma indil la jëf. Dem sanc ngàcc Fall 40 ans mu fay xidma. Tey boo demee gis dem fa liggéey, nit dund na 100 at liggéeyu ko, sanc nay daara, defar dëkk ba, tarbee ay doomi aadama, xeetali ay nit yum xam ak yum xamut.
Te musta tooñ moroomam, musta tooñ boroomam. Dooñ mun muñkat boo xam ne dama naan bu fekkoon ne muñ ndox la, dama naan moom géej la woon wala muy ab forage, nga xam ne moom da daan partage ay muñ. Nit da daan ñëw toog ci moom, booy dem mu partage la nga yóbbaale, di la wax ni ñuy muñee, te du la ko wax, da koy jëf nga gis ko, roy ko ci moom. Te xam ngeen ne jàng bi gën a gaaw, jàng bi gën a gaaw ci doomu aadama mooy nga gis nit def dara, nga dem nga jëfe lam, nga jëf lam jëf rek, moo gën a gaaw ci mokk. Ndax bu ne laa defal nii, defal nii, loolu ci xel la jëm directement, te xel mi mën naa fàtte. Waaye bu jëfee nga gis, bët yi day jàpp, sa cër yi day jàpp, naturel la. Boo demee ni mu doon jëfe rek ngay jëfe. Loolu la ñuy wax roy, roy lu baax. Sëñ Cheikh Darou Fall moom nga xam ne bi mu ñëwee toog, dimension bi mu toogee moom it dimension bu doy waar la. Yàlla na ko Yàlla dimbale. Doy na waar, doyul waar. Muy ñëw toog la wëy juróom wa yoroon, nga xam ne li sëñ Massamba seere woon, borom ngàcc, li mu seere woon, li mu téye woon, ku ñëwoon ne ko ma aw la rek, boo ronoo ay minutes yu néew, bu sëñ Massamba ñëwoon nga bàyyi mu daanu. Sëñ Massamba téye ko ba mu dëgër, muy dëngëj di dem te fakka saluwut. Moom la zan ba Mamadou Moustapha Ngàcc, Ngàcc borom Ngàcc, doomu sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Cheikh Fall Baye góor mooy magam, moo ko tarbiya, sëñ Saliou Fall di sëriñam. Sëñ Massamba moomee laa xam, moom laa gëm, moom laay roy, moom laa teg sama kanam di ko xool. Gisatuma ko nag ci saayir, waaye maa ngi koy dund, maa ngi koy dund ci baatina moom sëñ Massamba. Lamp bu leer naññ la fi bàyyi teg, ñuy xool ci lamp boobee di dox, mu leer naññ, dara lëndëmu fi. Fi sëñ Massamba jógee ak léegi dara lëndëmu fi, lépp dafa leer. Waaye sëñ Cheikh Darou Fall nekk écran ànd ak nun, ku ko topp mu yóbbu la ba fa baayam nekk. Yàlla na yéex nag. Bu dee fii ci daaru duniya, ku ko topp dana la yóbbu ba fa nga bëggoon. Bu dee ca uxraaye, ku ko topp mu yóbbu la ba ca baayam. Yàlla na yéex. Sëñ Cheikh Darou zéro faute, 100% réussir, zéro faute. Sëriñ Cheikh Darou Fall, ñoo ngi lay ñaanal, di ñaanal sa rakk yi nag, njabootu Maam Massamba Fall gépp, di ñaanal sa waajur yu tedd yi, muy soxna yi. Ngàcc ku fa ñëw xam ne woyu fut dis gann la def, waaye Fall laalul suuf de. Ngàcc, ngàcc laalul suuf. Sa baay defar nay tubaab, fu ne la tubaab yi daan jóge di ñëw. Sëñ Massamba soxlawut seen dara, te ku ñëw mu defar la. Mujj na tubaab bu jaaxle wala bu bëgg jàmm wala bu bëgg dund jàmm, ngàcc ngay ñëw. Boo ñëwee, sëñ Massamba du yéeg sa oto, day taal otoom, nga taal sa oto, mu jiitlanteeg yow dem gee ngi new gaare nga gaare, mu toog ci seesam ba heure ñëwam jot, mu taal otoom, nga taal sa oto, ngeen ñëw, mu gaare nga gaare, mu dem ci keesam ngay dallu, mu lay nàmpal ci baatin, di la sol leer. Boo fi jógee da ngay leer naññ, la ngay tegtal, da ngay xam fi nga jëm. Lépp lu lëndëmoon, sëñ Massamba dina ko leeral ci baatin. Baye Lamine Dieng, maa ngi lay ziar. Li may xam nga ko bu baax a baax, c'est connu, le grand des marabouts Mame Massamba borom ngàcc, xam nga ko bu baax, Baye Lamine. Baye Mbaye Ndiaye, maa ngi lay ziar au passage, di la defal mention spéciale, Baye Mbaye Ndiaye. Baye Fallou Tall, dem si Yàlla, Baye Gay Fall, Baye Pa Mbub, May sa ngàcc coordonnateur, Joomaay général, sëñ Waagaan jëwrin, sëñ Omar Sow, élément Mama Samba Fall yi, tout le monde maa ngi leen di ziar, di leen jaajëfal. Sirif Assane Sikorla, maa ngi lay ziar. Baye Udoot Fall général, maam jëmb général bu Baye Daaru, maa ngi lay ziare. Diggante boobu su ma fi taxawee dina yéeme, ndax xam ngeen ne sëriñ Cheikh Jëmb mooy jëwriñu sëñ Cheikh Daaro, mooy rakkam ji sës ci moom, ànd ak ay rakkam ji sës ci moom. Waaye keroog bi magam ji toogee toogaay Mama Samba borom ngàcc, ñu bëri defe nañ ne sëñ Cheikh Jëmb dina drapé, te bu drapé lu bëri drapé. Sëñ Cheikh Jëmb ne déedéet, dafa am lu nu sunu bàyyi jàngaloon, muy ak toppe.
Dafa topp sëñ Cheikh Fall Baye góor bu gisatu ko, mu topp sëriñ Saliou Fall ba ni mu demee gisatuñ ko. Kon nun lanu suñ baay jàngaloon, jàng nañ ko, mokkal nañ ko, tari nañ ko laataa saa baay di fi jógee. Te saa baay dafa am yoonu ma tegoon te yoon woowu duma ko wàcc. Man sëñ Cheikh Daaru Fall mooy sama sëriñ. Loolu la sëñ Cheikh Jëmb wax. Loolu doyut, mu ne sëriñ Cheikh Daaro, loo ma digal moom laay def, loo ma tere moom laay ba, yow laa xam, yow laa gëm. Sëñ Cheikh Daaro def ko muy jëwriñ. Ñeneen ñépp ñëw ne ko Fall yàlla fi sëriñ Cheikh Jëmb di dox foofu la ñuy dox. Xam ne ngàcc boo demee lépp benn la, kàddu gi benn la, ngàcc mi ngi ci sëñ Cheikh Daaru Fall mu téye ko. Maa ngi siyaare Serigne Ndiaye xaas maam xaas, yàlla na la yàlla defal jàmm. Mbokk yi, maa ngi siyaare yaay Fall yi, soxna Aji Fall, soxna Kumba, soxna Addee, di siyaare mbooleem soxna yu tedd yi àndoon ak sëñ Massamba di liggéey, nga xam ne ba léegi ñu ngi koy jooytu noppeegul. Moom laa zan ba maam Modou Moussa Fall,